Maaleykum mbokku internetu KSTV Sénégal, ma nuyu leen, ziar leen, sargal leen bu baax a baax a baax si bàyyi xel gi ak jàppale gi ak abonné yi ak partage bi. Loolu daf may neex, macha Allah. Ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen nuyu, di leen bàyyi xel te jagleel leen sama nuyoo, naan leen yéen kese yéen a ko moom. Tey nag seen reportage du jour, ñi ngi biir marché Ñetti Mbaar. Waaw, man Dëgër Musóor ma ànd ak DJ Go ñu doxantu biir marché bi, ndax nag li waral tey ñu ñëw Ñetti Mbaar, dinañ ñëw wan leen biir marché Ñetti Mbaar ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi fiy daan seen doole di fi liggéey yëpp, dinañ leen ko wan. Xool ndax marché bi avancé na, ndax politiciens yi ñu ngi ciy jàpp wala jàppuñu ci. Fekkuñu fi délégué, waaye dinañ fi fekk ki nga xam ne moo topp si délégué, fas yéene waxtaan ak moom. Waaw, Sada Ndiaye, ah waaw, suñu papa. Waaw kay, dinañ wax fas yéene waxtaan ak moom jataay bu yaatu. Bala ñoo waxtaan ak moom dañuy dugg wan leen marché bi ni mu mel, wan leen ñiy jaayee ci biir marché bi aussi tamit. Ñoom it dinañ ci sàdd seeni ay kàddu. Su ñëwee nag daal di tëjeeg sama papa. Léegi nag gis ngeen tali bi, gis ngeen moo jëm Gunaas, mi ngi nii, bii moo jëm Gunaas, daje ñëw ba tey Ñetti Mbaar. Leer na ma ne fii ay ñaata ni daf fi jóge di ñëw di xëy si fii Ñetti Mbaar. Bii nii moo jógee tali bu xonq ba. Soo ko continué tout droit nga def nii Baxdaat ngay jot. Bii moo jógee tali bu xonq ba. Soo ko tourné nii nag, tuyau moo fa amoon, tuyau bi foofoo tuddoon tuyau bi. Léegi tuyau bi dafa maasaloo, léegi tali la. Léegi nag ñu def nii nag ndànk, nii la ñuy def. Gis ngeen, dama leen di présenté tali yi. Waaw, nii boo ko jubalee tout droit moo jëm Texaco Pikine, ah yoon bi. Kon fii boo boolee lépp lépp rek day daal di bokk ci Jidda Caaray Kaw. Léegi nag nii lay jàdd nag dugg si biir marché bi, nii di dox nag dugg ci mbaar yi, war leen marché Ñetti Mbaar. Waaw, gis ngeen, su ma paree côté bee dinaa fa dem. Waaw, salaamaaleykum. Ah, sama xarit yaa ngi noonu, salaamaaleykum. Waaw, daal di def nii. Ah yaay, looy jaay? Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Marème Booba Ñetti Mbaar.
Marème Booba Ñetti Mbaar.
Fonde bu neex bi, caagir bu neex bi.
Laa waay yaay, Ñetti Mbaar moom ëpput Ñetti Mbaar.
Léegi ëpp na Ñetti Mbaar, macha Allah.
Mais ba muy door du Ñetti Mbaar rek la woon.
Ba muy door Ñetti Mbaar la woon, waaye léegi ëpp na Ñetti Mbaar, ndax ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax.
Waaw, marché bi mbaa moo ngi, gars yi gis nañ marché bi nag dafa xaw a yàgg yaay, mbaar yaa ngi dëngaloog yu ku xeet xamut lu waral lii.
Bëgguñu ko defaral rek.
Lu tax gars yi defaruñ ko, jàpp ñu ci?
Ah, ñoom de la ñuy xaar pour ñu defaral ñu ko, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Ah, jaajëf yaay.
Macha Allah, jërëjëf.
Yaa salaamaaleykum papa. Ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, soxna si.
Tur bi nan la?
Pape Ndiaye, mais Abdoulaye Ndiaye laa tudd, mais fii koñ bi Pape Ndiaye lañ ma xamee.
Yow Ñetti Mbaar nga nekk ci biir marché bi wala ci fii nga dëkk?
Ñetti Mbaar ci koñ bi, maanaam mën naa ni depuis 63 ba léegi maa ngi Ñetti Mbaar.
Kon yow mën nga ñu cee wax dara.
Exactement, Ñetti Mbaar defe naa ni je suis mieux placé actuellement, à part mag ñi fi newoon te dem, pour man wax la cosaanu Ñetti Mbaar. Ñetti Mbaar mi ngi démarré fële ca boori kër ñoom Daaxo Gasama. Benn maire bu ñuy wax Jimbi Seen daan jaay jën, maire Astou Diouf ak benn paa bu ñuy wax Bafal doon fi jaay ndawal. Mu doon Ñetti Mbaar kese. Cosaanu Ñetti Mbaar loolu la. Ginnaaw bi nag la ñëw fii ba law nii daal. Bu ko ña ca toppoon mooy ñoom maire Jimbi kii, maire Gawlo Samb, maire Marème Niang ak ñooñu ba ni mu lawee nii, ak maire sunu yaay ju baax ji fi jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, maire Astou Fall. Ci la marché bi lawee nii. Mais jusqu'à présent gis nga ni mu état de délabrement bi mu nekkee ba léegi, autorités yi defuñu ci dara, kenn dimbaliwu leen, kenn defu ci leen daal, waaw.
Ah, nga wax ko léegi nag, ñooñu ñoo dooroon sanc Ñetti Mbaar. Tey macha Allah, turu Ñetti Mbaar egg na fu jëm ci eggut, ndax tey gis nañ turam foo tourné ne Ñetti Mbaar, ñëpp xam nañ ko. Mais Ñetti Mbaar dëggantaan gis nañ képp ku toog du ci jàpp. Lan moo waral maire yi duñu jàppale leen?
Waaw, loolu de moo ma jaaxal, parce que ñi ñu fi jotoon fal, amoon nañ fi koo xam ne doomu Ñetti Mbaar la, mooy ak jamonoy njug ak avant loolu sax ki fi nekkoon mooy le maire PS là, damay fàtte tur bi, j'oublie son nom. Bon, ñoom jaar nañ fi, Ndiouk jaar na fi, amoon son adjoint dëkkoon fii ci koñ bi, ba ci l'actuel bi maire bi fi biñ fi destitué, biñ fi jëlee. Mais moom comme dañu xaw a politique, ils étaient en désaccord avec yi, parce que joo waxee ñu ni bon, parce que quartier yi Mousdalifa la tudd loolu, mais dëgg dëgg quartier yi 1 2 3 4, mais marché bi mu ngi ci Mousdalifa 4. Mais comme le maire bi fi nekkoon, il était en désaccord avec la jeunesse bi fi ne, parce que bokki wu ñoon ak politique am, Ak bon, comme bokkuñu parti aussi, n'a voulu faire aucun effort ak fekk nañ aussi marché bi ñu ngi fay ay taxes et tout ça là. Marché bi nag, li ko gën a rey mooy inondation yi nga xamante ni moo fi amoon en 88. Ci la marché bi daan di gental ñi dëkku ñu daan gunaas. Mais fii un grand marché boo xam ne fii ba kaw fee dañuy lal sax ba ci biti ci suuf. Mais daal autorités yi vraiment jàppuñu ci, jàppuñu parce que boo gisee état de délabrement bi ni mu mel moom, jàppuñu ci, waaw.
Waaw, baax na, kon nga woo leen rek wax ñu ñëw.
Bon, aussi on appelle l'actuel maire mu ki fi nekk nga xamante c'est Modou Gueye, nga xam ne moom miin na ko, miin na gox bi te mu ngi dëkk fii soriwul. Vraiment, nous lui lançons un appel à ce que vraiment mu ja def ci loxoom, jàppale leen, mu am ay vraiment kii standard boo xamante ni day am mbaar ak ay table jën et tout ça là, afin que gox bi gis ci seen bopp daal, voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Di leen jaajëfal bu baax a baax. Merci bien, allez, au revoir, merci, ça fait un plaisir.
Salaamaaleykum sëñ bi, tur bi nan la?
Man, je m'appelle Cheikhouna.
Cheikhouna, yow fii nga dëkk Ñetti Mbaar?
Ah, fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo. Je suis un digne fils de ce quartier.
Yow lan ngay jaay ci marché bi?
Non, jaay ma ci marché bi, mais fi laa dëkk ci gox bi. Marché bi am na lu ma fi xam lu bëri parce que sama maam moo fi daan jaay, waaw.
Sa maam dafi doon jaay. Ñu gis ne Ñetti Mbaar la, macha Allah, tey ëpp na Ñetti Mbaar, waaye ni Ñetti Mbaar bindoo tey, lan moo tax maire yi duñ ku toog du leen jàppale?
Ñetti Mbaar kese bindewul noonu, parce que boo nee Ñetti Mbaar da nga naan commune de Djiddah Thiaroye Kaw.
Donc marché bi travers la ñu wax marché bi.
Marché bi, comprendre, marché bi ñoom ñoo ko war a defar, mooy waa commune bi, n'est-ce pas? Kon Ñetti Mbaar ci biir commune de Djiddah Thiaroye Kaw la nekk. Kon bu ñu waxee marché bi, ñu ko war a defar ñoom ñoo ko defarul, n'est-ce pas? Teg nañ fi ay nit, même bi élection yi passé nii, avant l'ex maire ki fi jógee mooy Cheikh Dieng, comprendre? Ku fi toog fii gis nañ ne sa bopp nga fi toogal quoi, comprendre? Man boog depuis ba ma juddoo ba léegi di gis fii ñuy fal ay nit ñuy doon ay maire fii, waaw, parce que man bi may juddu fii commune amu fi, n'est-ce pas? Ñuy juddu di màgg ba fekk fi commune, tey gisuñu fi benn changement boo xam ne tey am na fii ci marché bi. Boog man de ma part personnelle, ba ma juddoo ba léegi gisuma benn changement bu am fii ci marché bi. Marché bi ni mu mel toujours la mel, waaw, ni mu mës a mel la mel. Loolu à qui la faute? Ah, c'est le gouvernement, c'est la commune, parce que marché bi dañuy fay taxe. Ba mu juddoo ba léegi chaque jour juuti dañu fiy ñëw, dañuy fay, comprends? Pour ñu bale marché bi mu set sax problème la, comprendre? Marché bi heure bi waroon na dépassé fii. Marché bi waroon nañ ko toj, tabaxaat ko, defal leen centre commercial, ah, séparé jaaykatu jën yi, jaaykatu légumes yi, jaaykatu yàpp yi. Mais boobu ba léegi gisuñu ah marché bi avancé. Fi mu taxaw rek la taxaw, ci benn étape boobu rek la taxaw.
Kon yow ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu la jaajëfal yow tamit. Wax ki fi toog nag muy Modou Gueye, ah, muy maire bu bees bi fi toog, ñu ngi koy ñaan nag, ah, mu bañ a yem ak ñeneen ñi fi toogoon avant quoi. Ñu bëggaat beneen Djiddah Thiaroye Kaw, xar kanam bu bees, beneen marché Ñetti Mbaar bu bees, beneen marché pënd bu bees, beneen marché bees bu bees, parce que marché yooyu yëpp si biir Djiddah Thiaroye Kaw la bokk. Parce que Djiddah Thiaroye Kaw avant c'était composé de 66 quartiers. Maintenant gars yi dañ ko diminuer ba mu nekk 47 quartiers, n'est-ce pas? Kon léegi dañoo bëgg ñu defaral ñu. Du marché bi kese la ñu war a defar fii, du marché bi kese, parce que fii gox goxaane ni ñëpp fii li ñu fi soxla bëri na, parce que fii dafa doon secteur boo xam ne, xam nga, c'est mal lotissé. Benn, c'est mal lotissé, daan am inondation. Léegi inondation bi wàññeeku na, mais dafa doon gox boo xam ne gars yi dañoo soxla social, surtout jigéen ñi fi dëkk dañoo sonn, suñu yaay yi fi dëkk dañoo sonn, na leen gouvernement bi jàppale, comprendre? Étudiants yi fi dëkk tamit dañoo sonn, élèves yi dañuy xëy di am problème transport, xam nga, di xëy di am ay problème mu car, maire bi doxu ci, waxu ci, n'est-ce pas? Te ndaw yi dañ leen war a sóor parce que dañoo bokk ci dëkk bi, comprendre? Li gars yi di wax rek, ndaw mooy dooni mag ëllëg. Kon ñoom waruñu leen seetaan benn yoon, muy étudiants yi, xam nga, muy commerçant yi, muy képp koo xam ne daal doomu Djiddah Thiaroye Kaw nga, képp koo xam ne Sénégal nga tamit, comprendre? Xam naa ne nag maire bu bees bi ki ñu naan Mamadou Gueye, moom mënaguñ ko wax dara, waaw. Bala ñu mën a wax, bàyyi xool ba xam dina gën ñi fi nekk wala ñi fi jógee ñoo koy gën, parce que ñun ku ñuy defaral rek lañ bëgg. Waaw, ku ñu defaral la ñu bëgg. Nekkul ay question la ñoo bokk parti wala ñu bokk ñu parti, non, non, non. Philosophie bi mooy suñu gox la, bu ko defaree ñun la ko defaral, donte bokkuñu parti, comprendre? Waaw, am na nag ay bonne volonté yu fi dëkk ñoo xam ne xaaruñu maire, xaaruñu keneen, comprendre? Dañuy jàppale nit ñi, ku mel ni Abdou Salam Mbaye, comprendre? Kooku fi la dëkk ci gox bi, day defar marché yi, des fois mu ànd indi ay boy ñu raxas marché yi, defar yëpp. Des fois mu dem ci école yi, ñu raxas école yi, Xam nga, mu jënd ay table banc, def lépp, genre bonne volonté yooyu lañ soxla.
Yéen ngeen soxla daal. Ñu ngi lay jaajëfal, kontaane nañ la bu baax a baax. Message bi jàll na.